Ay ci jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo den ak yéen ci Sénégal 7, toujours actualité ak lépp rek loo xamante ni njariñ la ci réew mi, nu ci ànd ak yéen fépp fu mu mënti ne rek ci réew mi, nu fay dem rek ngir jox leen information bi gën, waaye lépp rek loo xamante ni xew-xew la, rawatina muy xew-xew diine. Sénégal 7 baaxoo di ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Porokhane, ñëw fii ci màggalu ngën gi jigéen, ci màggalu soxna si nga xamante ni mooy soxna si nga xamante ni am na màggal, nu koy woowee sunu maam Jaara Buso Jaaratullaahi, di waajur ci sëriñ bu mag boobu nga xamante ni mbooleem seen képp ku fi mës a jaar di liggéeyal sunu borom, soxna si mooy waajuru ki nga xamante ni moo raw ca ña fi jaar di liggéeyal seen borom, moo ca ëpp ndam, moo ca ëpp ay may. Nu ñëw fii ci dëkkam bi, waaye fépp foo xamante ne trace la moom soxna si teg fa tànkam, tey dinañu ànd ak yéen ci Sénégal 7 wan leen ko. Fii ma ne di teen bi mu daan roote, sama ginnaaw yaa ngi gis gars yi ñoo nga yor baag yi di jukki li nga xamante ni mooy teen bi. Fii la soxna si daan ñëw bawoo ca këram fii ci biir Poroxaan di root si. Trace bu mu teg tànkam dinaa leen ko wan tey, waaye dinaa leen bàyyi jël mbokk taalibe yi fi ne, waaye wan leen teen bi naka la demee ak ñi fi ne naka la ñuy rootee, naka soxna si daan defee. Mbokk yi ci Sénégal 7 léegi léegi, jaa ngeen jëf. Mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee, yéen a ngi gis mbokk taalibe yi ñu ngi noonu di root ci teen bi nga xamante ni foofu la sunu maam Jaaratullaahi daan roote, moom maam Bousso, di soxna si nga xamante ni jigéen ñëpp ay soxla lañu, moom moo di soxna, di soxna si nga xamante ni jaar na fu ne, misaal wu ne jël nañ ko ci moom ngir ànd gu rafet goo xamante ni ànd ak na ko ki nga xamante ne mooy sunu maam Momar Anta Saly fii ci dëkk bi nu ne muy Porokhane. Gis ngeen, yéen a ngi gis noonu mbokku taalibe yi ñu ngi noonu bu ñuy jukki teen wi, da ngay gis nu ànd ceeg pësëf, waaye aal waaye bëgg. Ndeysaan noonu la ko soxna si daan defee, mu doon soxna soo xamante ni dund ba gàtt na loolu, waaye njariñu ba bari na. 33 ans, 33 ans la dund, 33 ans la dund, muy 33 at, waaye 33 ans yu bari njariñ loo xamante ni def na ko ci lislaam. 33 ans yoo xamante ne lépp ay jàngale la. 33 ans yoo xamante ni ànd na kook mbooleem seen ñi nga xamante ni ci dëkk bi la ñu newoon, di ñu Yàlla gërëm, ànd gu rafet moom soxna soosu di sunu maam Jaaratullahi. 33 ans yoo xamante ne lim ci jàngale bare na, ci naka la soxna war a nekkee ci këram, naka la soxna war a jaamoo borom këram, naka la soxna war a liggéeyee ba keroog muy am ngërëmu sunu borom, waaye am ngërëmu borom këram, waaye am doom yu barkeel te baax. Loolu di jàngale, te defe naa loolu mooy li nga xamante ne mooy message bi nga xamante ne sunu maam Jaaratullahi wane na ko. Sunu maam Jaaratullahi message bu mu jàllale la boo xamante ne kenn ku ne kuy jigéen wala yaa xam doo jigéen, koo mënti doon rek nga daal di jaayante ci loolu, waaye daal di xool loolu. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, jëwriñ.
Lu fekk la fii tey ci teen bi nga xamante ni moom sunu maam Jaaratullaahi daan na fi ne di root. Mbokk taalibe yi, kenn ku ne jóge ci gox bu fasanti ko ñëw fii ngir barakaatu, waaye ñëw barkeelu ci teen bi. Tey ban yëgee nga am ci ak lan nga may wax ci teen bi?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñuy waajur bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne nii ñaan nañ ko fi, yal na ko Borom bi subhaanahu wa taala nangu. Waaw, màggal gi moom taw feexe na lool, macha Allah. Li ñuy ñaan daal lenn kese la, muy lépp loo xam ne nii ñaan nañ ko fi, yal na ko Borom bi subhaanahu wa taala nangu. Yàlla fayal ñu suñu maam Jaara soxnatullaahi, fayal ñu ko bu baax a baax a baax a baax si barke Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf, am na solo, muy ay quelques témoignages yoo xam te ne mbokk taalibe yi def nañ ko. Ndeysaan fallukaay, ndeysaan sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Nekk xéwal.
A sant bu baax.
Lu fekk la fii ci biir teen bi, Di teen bi nga xamante ni sunu maam Jaaratullaahi daan na fi ñëw di root, di teen boo xamante ni li mu wane ci diine, li mu jàngale ci diine bare na, rawatina sunu jeunesse bi, waaye société bi ni dund di soxna yi. Lan nga may wax tey ci teen bi?
Waa teen bi, li ma la ci mën a wax mooy maanaam ñoo ngi fi di jukki di barkeelu comme nañ ko waxee rek, nañ ci doon barkeeloo. Aussi comme li nga wax rek, maanaam ki ko sonjaan ku yaataloon diineem la. Aussi su ma yeboo ne ci moom la ñuy roy, waaw.
Am na solo loolu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ndeysaan, muy ay kaddu yoo xamante ni mbokk taalibe yi yëkkati nañ ko, di mbokk taalibe yi nga xamante ni fekk nañ leen fii ci biir teen bi. Waaw, moom kay xanaa damay toogee nii rek. Waaw, ndeysaan, nu génn ci teen bi, waaye nu fas yéene daal di toog ak ki nga xamante ni mooy sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu teen bi, mu koy saytu, waaye organisation bi nga xamante ni mooy organisation bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Bal nu présenté nu tur bi.
Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima.
Waaw.
Lu fekk la fii ci teen wi nga koy saytu, di teen wi nga xamante ne li mu symbolisé ci diine bare na, muy sunu maam Jaaratullahi fii la daan aw ñëw di root ci teen wi. Tey nga mën nu wax ci teen wi lu bare, waaye tamit njëlbeenu teen gi ak cosaan la.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Ñu di leen sant ci seen taxawaay bii ngeen taxaw, nga xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëggoon a ñëw Porokhane te jotoo ñëw itam, am Yàlla dogalu ko ci yow, teewut yéen a koy tasaare ba fa mu nekk xolam sedd. Kon Yàlla na leen soxna si fayal boppam. Léegi nag dama nekk ak sama jëwriñ joo xam ne moo ma nekkal ci lépp loo xamante ne taarix la jëm ci soxna si, moom moo koy saytu, muy Serigne Mountakha Gueye mii. Waaw, moo nekk nii.
Jërëjëf Serigne Mountakha, ñu ngi lay nuyu.
Ok, ñu ngi leen di delloo ab nuyoo. Ñaan
Ni ma ko laajtee rek, nu fekk la fii ci teen wi. Teen wi li mu représenté ci diine bari na, ndax jëf la joo xamante ni àdduna war na ko xam, waaye jigéen yi nga xamante ni ñoom ñooy jiw wi nga xamante ni ñoom la Yàlla di produire li nga xamante ni mooy àdduna, mooy mbindaa foni di ñëw di siyaare ñu ci bari ci ñoom, ndax ay soxna lañu. Waaye lan nga nu mën a wax ci message ci teen bi ak lan la teen bi waral?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci barab bii, barab bu tedd bi muy teenub Soxna Jaara. Di ñaan ñun ñi fi teew ñëpp, Yàlla nañ sunu borom defal ay tawfiq, ak ñi nga xam ni sunu borom bëggoon dogaloon na ñoom ñu bëgg fee teew ta seenu jot mooy leen ko wala yeneen yitte. Waaye li nga laaj ci teen bi, ci diggante soxna si ak barab bi, xëy na liñ ci xam lu néew la, waaye day ni rek Soxna Jaara mi tax ñi ñëw ci barab bi, moom nitu Yàlla la woon koo xam ne digganteem ak sëriñam ba muy sëriñ Maamor Anta Sali moo ko andi woon ci barab bi. Li ko andi woon tamit ci barab bi, ñoom ña nga dëkkoon ca Mbàkke Bawal, ca Bawal. Waaye ku ne xam na ni Maba Jaxu Ba mi ba mu fi nekkee dëkkoon fii ci Ñoora, dafa jëli woon sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon ca Bawal, andi leen ci Saalum ñu wër ko.
Loola am na ñoo xam ni danoo wax ni Maba daa notoon lu bari ci buur yi, mu bañ ñu fitnaal leen, mu andi leen fii. Am na ñoo xam ne dañ ni dañ leen fi andi woon ngir ñu di ko fi àtteel lislaam. Ki ñuy wax Sëriñ Maam Mor Anta Sali nag, mi nga xam ni moo yoroon Soxna Jaara, moom bi mu demee ba Ñoora daa tànnoon, waxoon Maba ni ko daa bëgg a dànd Ñoora, ndax buuri adduna yi ak bu kilifay diine yi ñaare duñ mën di bokk ay dëkk. Mu daal di tuxu si ak si fii. Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne mooy moo bokk mooy waajuru Soxna Jaara, moom it daal di dem ku nekk fële ci Naawel, daal di moom sanc fële ci Naawel. Am na ci yeneen kilifa muy sunu mbokk yi sant Dem ak Daraame, muy waa Sokone yi, ñoo ñëpp ci Sëriñ Soosa lañ bokkoon. Ñoom ñoo wër fii ci Ñoora. Ba nga xamee nag sunu borom dogal na Maba Jaxu Ba ànd ak xareem bu siiw boobee ca Siin ca Jaxaaw ba sunu borom dogal mu daanu fa, ca la sëriñ si nag ñu bari daal di delluwaat. Sëriñ Maam Anta Sali boobu la delluwaat nag fële ca Mbàkke Kajoor, ca Kajoor, tasanteeg Soxna Jaara mii nii wax nag, moom génn àdduna. Bi mu fi ñëwee ñu denc ko fii ci barab bii. Waaye nag li wér te wóor mooy teen bii ñu nekk nii fii la daan root. Waaye nag moom daf ko fee fekk, ndax wax naa la ni la daa jóge Ñoora ànd si ba fii. Waaye bi nga xamee ne nag am na ñu fi dëkkoon ñoo xam ne am na ñu wax ne ay soose lañ woon, ñooñ dëkk nañ fi ba dem. Soxna si ñoom bi ñu fi ñëwee dëkk fi ñooñ ba dem, dëkk bi nag daa raaf ci at yu bari. At yooyu nag lim bi xam naa duñ ko mën a kii, waaye lim yu bëree bëri dama xam daal lépp lu ñuy waxati ab dëkk moom maam ku ko xam moom amatu fi. Ca la sun borom dogale nag Cheikh Mouhamadul Bassirou mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekk sëriñ bi, di xeeñtu jeexiti sëriñ, jeexiti Soxna Jaara ba gis barab bi. Bi mu gisee barab bi nag la daal di sanc dëkk bi nag, def ko nii mu def, ñu commencé di ko màggale ci anam gii nii. Loolu moom mooy taarixu ci digganteem ak soxna si. Bu dee comme li nga wax ni comme nit ñi ñëw gi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy ñëw ci barab bi, dañ cee yaakaar dara rek, ndax barab moom ñett ci yóbbu nit: koo xam ne day xooli ba xam la ñuy wax nu mu demee, ak koo xam ne da cee gisoon boppam bam ko wóor ko ne am na ci yàqin, ak koo xam ne dañ ko cee wax mu dégg. Ñetti nit ñooñu daanaka ñaare ñooy daje ci barab yi mel nii.
Ban message ngay jàllale, wala boog ban message ngay wax jigéen ñi nga xamante ni tey gis nañu lii xew fii, jenn jigéen joo xamante ni maanaam da daan déplacé wu ay kilomètres, ñëw di rootal borom këram, ñëw di root ngir lu mu jëfandikoo, ñëw di def loo xamante ni moom la jigéen war a def en tant que koo xamante ni mi ngi ci kër? Tey message boobu dafa am solo ci société bi nga xamante ni ci la ñu nekk di dund nii.
Waaw, loolu de xam naa liñ ci wax moom, ndax Soxna Jaara moom daanaka boo ci soññee moom ba daanaka bay ba nga soññ waale góor ñi, ndax Soxna Jaara moom daanaka mën naa ni la jëfi góor la doon jëf, jëf yi gën a xamee góor moom lañ xam. Ndax nit koo xam ne jaamu Yàlla, jàng alquran, di nafila, di wird, di soq, di root, di taxan, di def mboolem loo xam ne nit da koy def ci jigéen mu di ko def. Waaye barab yi ñu xamee góor muy ak jaamu Yàlla ak i nafila ak fanaanee jullee ak fanaanee woor ak yendoo woor sax, loolu ku ne xam na ni bu dee suñu jamono yi ñun ci góor lañ gën a gis. Kon jigéen ñi nga xam ne ñoom it soxna si seenub cër la, war nañ cee am fulla bu baax te jël seeni tànk teg ko ca tànk yee soxna sa newoon. Bu leen sun borom dogalut ñu àgg fa soxna sa àggoon tamit, waaye danañ wees ñoom fi ñu nekk. Lu mu gàtt gàtt rek danañ déplacé wu ab diggante ci seen diggante ak seen borom. Loolu nag la ci jiitu nag mooy rek ki la sun borom booleel mu nga xam ne mooy sa kilifa, muy sa borom kër, nga jàppee ko ne mooy sa bunt ci aljanna. Ndax sunu borom moom loolu la wax, dañuy nit ki ni ko borom këram jàppee, loolu moom la ko sunu borom di àtte ëllëg. Kon loolu la ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax. Di wax ne tamit Soxna Jaara ak dundam ci 33 at rek lay toll. 33 at nag mën naa ne la mboolem soxna yi ñëw fii ci Poroxaan, di ñëw ci barab beeg, di ñëw ci teen bii, koo ci jàpp ay atam, ay atam weesu na la Soxna Jaara dundoon. Kon mbir mi kon du ci yàgg fi, waaye ci jëf la. Waaw, waaye du ci at yu gudd.
Lu gis comme ni nga ko waxee, lu bare ci dëkk bi Nit ñi ñu ngi fay dem di barkeelu ci li mu daan def, moo xam taxan gi nga tudd, moo xam am na barab boo xam te ni dañu fay bërëngu, histoire yooyu am na, ak foo xamante ni moom lañ naan fa lay bojjee, ak foo xamante ni daal gis naa nu fay yeewi sagar di fasante ak kóllëre, yooyu yëpp ñëwaatal nu ci.
Waaw kay, loolu moom lu am solo la. Loolu moom lu am solo la. Li nga njëkk wax muy bojj ak li ngay wax ñu naan takki sagar ak xalango, loolu dara wéru ci.
Dara wéru ci.
Dara wéru ci. Xëy na bu njëkk nag la gënoon a siiw, waaye léegi mel na wàññi ko na bu baax a baax. Waaye booba comme média bareegut, ñuy wax ñuy dégg bareegut, nga xam daanaka dañ lay nettali rek. Waaye bi suñu borom dogalee média yu ubbeeku, nit ñi di wax ci rajo yi di nettali histoire Soxna Jaara, ca ngay xamee ne loola wérut. Ndax benn bu nekk lay win ko andil, lay woowu boo ko xoolee ci, boo delluwaatee ci cosaanam, da nga xam ne lay woowu amul, wérut. Ndax benn bu nee laa ñi koy nettali dañuy wax ne la tax birangu ga Soxna Jaara daa jëloon ku tedd ki teg ko ci gannaawam, romb foo xam ne dañ fay tëgg ak kii, mu teg ko ci barab mu nekk fa so. Kon day mel kon bootoon la. Te léegi Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi muy ànd ak waajuram di ñëw fii, wax na ni am na 13 at, te xanaa 13 at moom duñ ci boot nit.
Kon bi muy ñëw fii ci dëkk bi mi ngi toll ci 13 at.
Waaw, moom Serigne Touba. Waaw, mi ngi toll 13 at, ndax ñoom dañ leen fi andi rek, ñoom jëkk ñu jëkk rek jóge fi, dañ leen fi andi, dañ leen fi andi rek. Léegi nag kon ñi nga xam ni ñooy wax yu mel noonu, bu njëkk ñi nga xam ne ñoo daan am ay yu ñuy bëgg rek ñoo koy créer, ndax bëri na lu ñuy waxal Soxna Jaara ci barab bi, waaye lu ci ëpp bu amee du amee fii. Xuru Mbàkke gëla ngeen di romb ca Bawal. Waaw, ndax fa lañ gone woo.
Fa la lu gën a yàgg.
Waaw, fa lañ gën a yàgg. Waa waajur Soxna Jaara, ay doomam tey foofu lañ juddoo, foofu lañ gone woo. Waaw, li ñuy wax ak ngone daal di ko askanale ci dëkk bi, loolu ñoom defewuñ ko fi. Waaw, ndax moom ñoom bi moom bu ñu ñëw moom, wax dëgg Yàlla, sëñ bi mag la, am na 13 at yoo xam ne bi mu dikkee tamit xam na li mu war a def lépp.
Bojj bi moom nag lu wér la. Bojj bi wér.
Bojj de mën naa wér sax moom, waaye nag bokkut ci daanaka barab yu yéeme yoo xam ne day tax nit ñi di dem di bojj, ndax comme que jamono booba tamit bojj la noonu def moom di dundee, loolu moom man mën nañ koo def, waaye du kimtaan daal, du kimtaan gu tax daal goo xam ne boole nañ ko ci ñu war a warmaal ci dëkk bi daal di ko siyaare moom.
Fas kóllëre gi it gis naa morso yi bari na trop, nga ni wérul.
Waaw, fas kóllëre tamit loolu lépp ci lu ci addiskat yu njëkk yi rek ñoom ñoo daan andi yu mel noonu, waaye Soxna Jaara moom fasante moom kóllëre weesu dara lu lam nekkoon nga nekk ci rek, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan, ma am solo loolu di ay kaddu yoo xamante ne jëlee nañ ko ci Serigne Mountakha mi nga xamante ne mooy saytu barab bi nu ne tey di teen bi moom soxna su tedd soosu daan ñëw fii di root, di jógee ca këram gi nga xamante ni foofu la moom Maam Mor Anta Sali newoon, waaye tamit foofu la ki nga xamante ni mooy sëñ bu mag ba nekkoon, toll ci 13 at. Donc mu bare loo xamante ni gis nañu gars yi di ko def fii ci dëkk bi, ñu bare dañu nu wérul. Li nga xamante ni daal mooy li nga xamante ni wér na mooy fii nu ne ci teen bi, soxna si daan na fi nekk, fi la daan roote, waaye fi nga xamante ni mooy bojj bi it mënta ñàkk mu am, waaye bërëngu ba ak fas waag yëpp, yooyu yëpp nga xam dinañ fa dem wan leen ko, yooyu am na ci yu bare yoo xamante ni wérul. Kon mbokk yi, noonu la ñuy ànd ak yéen ci Sénégal 7 rek, lépp loo xamante ni ñeel na actualité fii ci Porokhane dina leen ko wan incha allah.